Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen béggee bu baax a baax. Je vous retrouve encore une fois sur votre chaîne A2S Pro. Continuez leen di abonné, ngeen bës cloche de notification bi, su ko defee bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am à temps réel. Ñu wax ci li nga xamante ni moo def actualité bi tey ci journée bi yëpp, di le 3 novembre 2022, nekkoon audition wu président Ousmane Sonko, di président bu parti PASTEF, nekk le leader de l'opposition, l'homme qui a révolutionné la scène politique sénégalaise, ki nga xamante ni espoir la ci jeunesse sénégalaise bi ak mag ñi, rawatina ak la jeunesse africaine. Ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla musal ko ci pexe naafeq bi, seytaane bi nga xamante ni seytaane daf ko dugg ba man ko moom ñoom àndal, muy Macky Sall, ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme ni Yàlla musalee woon yonent yi ci seytaane yi tombé woon ak ñoom jamono bëggoon lan faagaagal, Yàlla na Yàlla musalee noonu président Ousmane Sonko ci doomi dajjaal yi nga xam ne Macky Sall moo leen jiite, ñu nekk Sénégal te bëgguñ jàmm. Chaque jour rek ñu ngi def loo xam ne mën na yëngal réew mi. Bu nit ñi nekkee ci jàmm, ñu ne ñoom duñu indi jàmm. Yàlla na leen Yàlla alak, Yàlla na leen Yàlla toroxal, Yàlla nañu Yàlla musal ci seen ay ñoom ñëpp. Parce que Sénégal, képp koo xam da nga jóg pour déstabiliser réew mi, dañ lay ñaanal Yàlla, Yàlla alag la, Yàlla toroxal la, Yàlla dissuader sa ay pexe ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Voilà, tey gis ngeen li xew. Président Ousmane Sonko buy uyu ji tribunal ci ay caaxaan, ay fen, parce que dossier bi, je rappelle que ne warutoon a yegg si fii bu ñu nekkoon dans un état de droit quoi. Mais Sénégal, xam ngeen ne du état de droit. Sénégal justice amu fa. Sénégal Macky Sall moo yore exécutif bi, moo yore justice bi, moo yoroon tamit assemblée nationale bi quoi, muy législatif bi. Ba léegi nii ci 14e législature bi sax ci la Sénégalais yi jóg daal di fexe ba jox opposition bi doole foofu noonu ñu tolloo. Mais Sénégal moom bu ko kenn tudd di tudd justice, parce que justice bi xam nga ñan lay àtte? Mooy sénégalais lambda yi, ñooñu lay àtte, jaarale leen ci yoon. Te ñooñu nag buñ joteeg borom doole de, buñ joteeg borom doole bu bokk ci nguur gi, dañ leen di xañ seen ay droit, du mujj fenn. Waaye entre sénégalais lambda moom, buñ jotee foofu moom dañuy àtte yoon. Mu nekk loo xam ne gàcce du ko gën a rëy. Man damay ruus sax ndeysaan pour nekk sénégalais quoi, parce que man justice bi ni muy doxee man daf may métti. Imagine leen président Ousmane Sonko, dossier bi nu mu yàggee. Man nag j'ai pas l'habitude de dire ay dossier Adji Sarr, parce que dossier bi du dossier Adji Sarr. Adji Sarr amul benn maqaama bay mën a mobiliser les forces de l'ordre ak xam nga république bi yëpp jóg, voilà, état bi yëpp jóg, barricade Dakar, xam nga, di jaay doole ak seen ay blindé ak seen ay armes, armé wu jusqu'aux dents. Loolu Adji Sarr amul maqaama boobu. Am na xale yu jigéen yu bari foofu violé nañ leen, ñii ñu rey leen. Viol dëgg nag laa wax, waxuma nag ay viol imaginaire ak ay violu fen ak violu complot. Am na ñoo xam ne violé nañ leen dëgg te mujjul fen, te kenn xamul sax ne violé nañ leen. Voilà, te Adji Sarr amul dara lu mu ëppale ñooñu. Mais dossier bi dossier waa kër Macky Sall la, waa kër Firawna, waa kër Iblis, waa kër ñàkk jàmm, naafeq yi, seytaane yi. Waaye bépp musiba bu ngeen di oote ci Sénégal, Yàlla na ko Yàlla këpp ci seen kaw ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom ñoo créé seen dossier ba pare ne duñ ko bàyyi. Donc loolu moom moo fi am. Mais man su ma déggee nit ñi naan ay dossier Adji Sarr rek, ay ñaari sénégalais yi jotee ak ay, c'est-à-dire seen waxu naafeq, waxu seytaane. Te dëkk bu bari naafeq la Sénégal. Da ngay gis koo xam ne nee na diine la jàng, xam lu Yàlla wax ci Alxuraan, xam lu Yàlla wax ci injustice, jàng hadis, jàng fiqh, jàng lépp ba mokkal, xam am xam-xamu diine. Mais gis nga bu wax dëgg jotee ñu war ko wax président bi, ñoom ñëppay waaf, ñëppay noppi, ñëpp ñu ciy jël seen responsabilité. Ay ñu benn benn la, benn benn, ay ñoom imam Dramé, mooy ñaari imam Dramé yi quoi, Oustaz Mohamed Lamine Dramé ak Oustaz Malick Dramé, ñu koy wax imam Dramé, ak ay Oustaz Assane Seck ak ay ñoom Mbacke Sylla. Des fois nga dégg ko, mais moom it na mu doon waxee bu njëkk ak léegi sax mu ngi commencé di xaw a changer tuuti, parce que xam nga lan mooy affaire bi, mooy dañuy commencé di wax Am ay nit yu ñëw naa leen yéen Ousmane Sonko ngeen faral, su ko defee ñu dellu ginnaaw. Xam nga di wane ne ñoom daal dañoo tëddee njaaxaanaay, waruñoo faral kenn ak yooyu. Loolu yëfu naa fekk la. Gis nga dëgg boo ko gisee da ngay wax ne lii dëgg la, lii mooy dëgg ci. Mais nañ la wax ne Ousmane Sonko nga faral, faral Ousmane Sonko lu ci nekk, kum neex kum neex nga faral Ousmane Sonko, ku nekk am nga droit faral Ousmane Sonko. Mais mooy li may wax rek, dëkk la boo xam ne dëkku naa fekk la. Bala ñoo dee ñu naan ay 95% musulman, na ma Yàlla baal. Suñ 95% musulman yi, wallahi na ma Yàlla baal, ñu ci ëpp ay faux musulman lañ. Billahi wallahi taala, na ngeen ma baal nag de. Mais gis nga dëgg dafa neex. Wa qul jaa al haqq wa zahaqa al batil inna al batila kaana zahuqa. Gis nga dëgg du moroomu fen. Fépp fu mu fekk fen, bu fa fen ba defoon 1000 ans, bu ñëwee da koy déjjati. Dañoo war di ànd ci dëgg. Loolu moo war a nekk. Mais dëkk boo xamante ni yow mën ngaa gis benn buur muy noot ay nit di leen toroxal parce que yore na xaalis di ñëw di leen ci jox, ñëpp noppi, ñu am kàddu, ñëpp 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 naan mukk. Nekk dëkk par parloo. Yow soo ànd ak nit ki rek, maanaam su fekkee yéen a far rek, nit ki lu mu def baax na. Moo xam nga nekk politicien, moo xam nga nekk woykat. Gisoo seen woykat bu mag ba, moom fu mu dem day gaaruwaale Ousmane Sonko moom. Waaw, moom jàpp na ne Ousmane Sonko moom au fond xam na ne Ousmane Sonko nit ku baax la de, mais comme dafa far te ki fi ne moo ko arrangé, te waxoon na ko sax ne màkkee ñu arrangé, donc il préfère nekk naa fekk moo ay yeneen moromam. Bëri nañ secteur boo dem fekk leen fa, mooy ñuy yëngatu ci diine jeeg, xam nga ñu naan ay woykat la ñoo, ñu naan ay mbërëg, ñu naan ay xawma journaliste naa fekk yi, les journalistes alimentaires. Ah, dëkk la boo xam ne dama Yàlla baal, alaxira billahi wallahi wa taala yuuxu dina jub fuñ ko foogeewul. Di nga ci gis koo xam ne bu la ñoo dee muy sol ay dara yu ngand ak ay mbaxana, foog ne moom mooy représentant wu Yàlla laa la wax. Ah, fekk moo gën a yées, moo gën a naafeq, moo gën a bon. Alalu ger lañ koy jox muy lekk. Bu gisee dëgg du di ragal a wax dëgg ci. Day gis ñuy noot nit, ah, bu ku ñuy noot fippo, mu ñëw na ko yow dangaa bëri fitna. Quel naafeqisme cim. Yàlla nañu Yàlla musal ci ay seytaane quoi. Donc ma ñëw ci dossier bi quoi. Tribunal, waa ji dafa laloon ndëgg sërëx far Ousmane Sonko teggi piège bi quoi, parce que dafa dem génne ay forces de l'ordre, barricade Dakar, jàpp ne lu amoon mars daf koy day amaat pour mu mën a fayu, parce que moom événement mars yi daf ko métti ba léegi, parce que mars dañ ko téye duma ko duma yu métti. Te gis nga xola bañ coow rek moo tax de, mais xola buñ ci demaatoon tey ak matériel de répression bu mu génnee, noonu lañ koy dumawaatee duma yu métti moom ñoom àndal. Gars yi mi nekk ci rajo yi ak télé yi di jaay rëy làmmiñ di saaga nit ñi, ku noonu daw nañ bu yàgg ñoom ñëpp. Mais comme ñun ay nitu jàmm lañ, président Ousmane Sonko nitu jàmm la, Sénégal jàmm lañ fa bëgg. Donc te à chaque fois dañ koy jéem a étiqueté naan moom nitu fitna la, te xam nañ ne du nitu fitna de, mais ay seytaane lañ, ay naafeq lañ. Moo tax mu lalli piège bi nga xam ne moom la Macky Sall teg. Léegi nag bi mu lallee piège bi nag, voilà, Macky Sall après dafa mer, dafa mer parce que xeex la bëggoon tey pour jéem a fayu lu amoon mars. Xam nga président bu ñàkk fayda, président bu yées, président bu bon mooy ut ay matériel de répression, fekk yow sa dëkk ñu ngi xiif, amuñ sax lu ñu lekk, pour xeex ak peuple ba naan da ngay jéem a fayu wante. Far nag président Ousmane Sonko, il n'est pas tombé dans son piège. Léegi nag loolu métti ko, mu dem naan day jàpp ji ay garde du corps Ousmane Sonko. Man xamoon naa ne dinañ leen jàpp, c'est que jàpp bi ñu leen jàpp nii nag laa foogatoon na dinañ leen ko jàppee. Mais Macky Sall, képp ku ànd ak moom, bu la porter plainte yow dañu lay jàpp, mais soo ko contré yow boo porter plainte du mujj fenn. Guy Marius Sagna ñaata yoon la porter plainte ci ay agression yi nga xamante ni moom dund na ko bi mu demee Nianing? Mais Maguette Sène, maire Malicounda, moo dem recruter ay nervi, ñu fekk leen foofu, dal ci seen kaw, agressé ko, xotti ay yërëm, porté na plainte ba léegi mujjul fenn. Ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni ay activistes lañ, ñi nekk dans l'opposition, dañuy porter plainte du mujj fenn. Mais il suffit que yow nga ànd ak Macky Sall, bu ñu la xosee laa la xosi, booy porter plainte ñuy jàpp si ñoom.
Moo tax Macky Sall dafa yàq Sénégal, yàq valeur gendarmerie. Gendarmerie fu mu nekk nii amatul benn crédibilité. Justice bi moom kenn waxaale wu ko. Justice bi moom gàcce la, gàcce. Xam nga gàcce, maanaam da ngay sax ruus. Gis nga Omar Maham Diallo bi nekk doyen des juges, gars yi ñoo ko fa teg, marionnette la. Procureur bi même chose. Lan moo tax ci dossier Adji Sarr bi, lu tax moom oowul Ousmane Sonko boobu ba léegi? Te dossier bi léegi mu def 2 ans, mars 2023 lay def 2 ans. Mu xaar ba Ousmane Sonko commencé nemmeeku tour bi, mu sokkaa oo ba nemmeeku tour bi commencé am réussite, am ñëpp am succès, ñëpp di ko waxtaanee, mu sokkaa oo. Mais xam nga mënoon na ko oo durant bi mu toogee yëpp, deful nemmeeku tour, deful dara, deful benn activité. Mais dafa xaar ba nemmeeku tour bi commencé, mu oo ko. Kon kooku Macky Sall moo koy wax na ko ooteel. Maanaam Maham Diallo benn marionnette la, benn waay bu toog fu ñëpp xam nañ li xew. Macky Sall mooy présider Conseil supérieur de la magistrature, mooy nommer tous les présidents cours et tribunaux, moo lay wax defal lii, bàyyi lii, defal lii, bàyyi lii. Nee naa leen justice bi, citoyen lambda yi entre ñoom, ñoom foofu la ñuy attee atte yu jaar yoon. Mais lu ko mooy non, dossier bu am connotation politique, Macky Sall moo ciy dugal loxoom. Ñi def seen ay réunion, di teg ay deal, di comploter, ñàkk jom, ñi du ñitu dara. Léegi boo bokkee ci moom, koo porter plainte laa la wax, dañu lay jàpp. Xam nga tey lu ñuy def garde corps yi Ousmane Sonko yi, xam ngeen ne loolu guet-apens la, maanaam koj nit ñëw indiloo ko mandat d'arrêt, indiloo ko convocation, indiwoo ko dara, nga ñëw rek enlever ko. Loolu c'est de la séquestration, kidnapping. Xaar ba Ousmane Sonko nekk bureau doyen des juges, ñu ñëw jàpp ay garde du corps am, maanaam désarmer président Ousmane Sonko, te ñooñ ñoo yore kaaraangeem. Loolu c'est lâche. Te gis nga loolu Macky Sall moo koy sant gendarme yi ak procureur am yeeg yooyu noonu. Yow lu xew jas, ñëpp xam nañ nu mu demee. Dafa am ñoo xamante ni ñu ngi ci cortège Ousmane Sonko bi, mais ñooñ dañoo am ay gaañu gaañu, ñooñ dañ leen a xaañ. Mais presse naa feq bi ñoom ñoo jël benn parti bi rek, mooy parti bi nga xamante ni ñoom ñooy waa APR yi, nga xam ne ñoo def provocation, ñoo tooñ, génnee seen ay photo ba pare jël leen, ñu wax ne Ousmane Sonko dafa ñëw ci dëkk ba di leen attaquer. Te loolu yenewul maanaam ñu jël loolu rek relais yooyu, loolu jàllale ko, xam nga, bañ a jël beneen version wu ñu ànd ak Ousmane Sonko. Te ñooñu dañ leen a xaañ, toj seen ay oto. Oto Ousmane Sonko yëpp lañ toj seen pare-brise. Ñële ñoo leen provoqué ba pare attaqué leen, ñu riposté. Mais kan mooy nekk ci mbedd mi di dox, nit di la attaqué, nga taxaw di seetaan? Léegi nag ñu ne ñooñu dañoo porter plainte, indi luñ leen convocation de, indi luñ leen mandat d'arrêt, xaar ba Ousmane Sonko dugg bureau doyen des juges, ñu yónni ay gendarme ñu ñëw enlever leen, yóbbu na dañ leen di yóbbu Mbour. C'est lâche. Man damaa rus. Gendarmerie amatul benn valeur Sénégal ak nuñ ko respecté woon, un corps d'élite respecté. Macky Sall ñëw yàq gendarmerie, yàq DIC, yàq police, institution yi nga xamante ni dañ ko respecté woon yépp, Macky Sall daf leen a dévaloriser. Fu mu nekk nii, comme li ñu bëggoon amuñ ko, dañoo bëggoon xeex, créer ay affrontement, su ko defee ñu am dossier ci dossier, dossier sur dossier quoi, ñu am beneen dossier, parce que xam nañ ne affaire u Adji Sarr bi affaire yi fen la. Xam nga ñoom ñoo créé seen dossier Adji Sarr te amul dara lu ci leer, yépp ay fen la. Gynécologue bi nee nañ dañuy fen, capitaine Touré nee na dañuy fen, Ndeye Khady Ndiaye, Ibrahima Coulibaly. Xam nañ ki nekk ci gannaaw mooy Mamour Diallo, moo doon vengé wu ci Ousmane Sonko. Otoom lañ fa gis, goroom moo bind plainte bi, moo jabaru Antoine Diome. Ñoom ñaar ñuy tamante dëmm ba mujjee ci kii ba nu mu tuddati sax, ci bâtonnier bi, maître Laïty Ndiaye, fa lañ mujjee ñoom ñaar di saagante ndey. Moo tax ay dëmm lañ, moo tax dañoo jëfur, dëmm yi jëfur nañ ñoom ñëpp. Ousmane Sonko cuuraay dëmm la de, ku ko laal di nga jëfur digg bëccëg, soo deful taati neen sax day ndaw ci yow. Antoine Diome moom moo gën a yées ñëpp, comploteur bu bon boobu nga xam ne bi sale boulot rek la xam. Cim Yàlla na leen Yàlla alak, yéen a bon, yéen a xaraam. Seen bés dina ñëw de, incha Allah, seen bés il faut mu ñëw. Léegi nag comme amuñ dara ci dossier boobu, xam nañ ne dossier bi dossier fen la. Luy wane ne viol am na mooy certificat médical. Alfousseynou Gueye nekk un médecin assermenté, spécialiste gynécologue, Nee na leen kii ya ñàkk na ndawam bu yàgg, te 72 heures yi mu waxee nañ ko violé amu ci rapport ak kenn. Léegi nag ñu cólle. Léegi nag boobu ba léegi dañuy bëgg di créer dossier sur dossier, parce que Ousmane Sonko bu ñu ko njëkkee convoqué muy dem di uyu ji, si lañ defoon seen provocation yooyu noonu, mu nar a jaar itinéraire am, ñu ne ko non, doo jaar fii, fii ngay jaar, dem ci tunnel bi nekk ci corniche bi, miine fa ay seen ay nervis yi yore yet, bëggoon a koj Ousmane Sonko pour dal ci kawam. Su ko defee bu ñu ko gaañee wala ñu ray ko, ñu ne dañ doon xeex, affaire bi du mujj fenn. Loolu lañ bëggoon. Ousmane Sonko bëgg a jaar yoonam, ñu ne ko doo fi jaar. Préfet bu ñàkk fayda boobu, xaw ma jibi nan di niroog mongol, nekk fa di cëppi cëppi. Bassirou Gueye nga xam ne moo gën a yées ci histoire procureur du Sénégal, fenkat bi di oo ay gendarmerie di leen teg pression, ñoom commandant Abdou Meng ak ñoom capitaine Touré, dem jëli ay lan ay photo pornographique dugal ko ci dossier Ousmane Sonko bi, ñu yóbbu ko Assemblée nationale. Moustapha Niasse sukkandiku ci loolu lever immunité parlementaire am. Ñi ñoo bon, ñi ñoo yées, ñi ñoo xaram, lépp pour faire plaisir à Macky Sall. Léegi nag Mamadou Seck nga xam ne moom moo yoroon dossier bi, nekkoon huitième cabinet, xam ne lii ay fen la, ay caaxaan la, moom mu démissionné, gën a yàq seen deal nag. Léegi nag ñu provoqué naan Ousmane Sonko dafa def trouble à l'ordre public ak participation à une manifestation non autorisée. Te loolu yëpp xoolal, Antoine Diome ak procureur ñoo toogoon seen bureau de di oote, di wax, di teg ay deal. Jàpp ne comme dossier Adji Sarr bi cool na, ñu ne xaaral ñu créé beneen dossier. Bi ñu créé beneen dossier nag, agité Sénégalais yi ñëpp génn, noq leen noq yu métti, duma leen ba bañ bëgg a ñàkk seen nguur gi, ñu daw dem làqatu ji ci sëriñ yi, sëriñ yi sauvé leen. Ñàkk jom, bon, yées, xaraam. Yàlla rëbb na leen yéen. Dee rek moo leen teree dem safara, incha Allah. Ci seen bàmmeel bi lañ leen di njëkk mbugalee, seen bàmmeel bi foofu la leen di safara si di njëkk a lakkee, ndax ay nit ñoo xam ne ay spécialiste lañ ci destruction de l'homme, yàq nit seen moroomu doomi aadama. Loolu rek mooy seen àdduna. Ku Sénégalais yi bëgg ngeen ne kii Sénégalais yi duñ ko fi bëggee, ne kut ko kut di ngeen ko yàq. Su ngeen yàquwul, Ousmane Sonko du yàqu. Léegi nag dossier sur dossier la ñuy bëgg. Ginnaaw bu ñu créé ci dossier fen bi, violu fen bi, dossier sur dossier, affaire bi sotti wutoon, mooy participation à une manifestation non autorisée, ay trouble à l'ordre public. Ku toog ci biir otom ñu ne ko yow trouble à l'ordre public nga def. Xoolal seen yëfu tappale yooyu, yëfu fen yooyu. Jàpp ne ku noonu da doon yomb, ñu jàpp ko yóbbu ko brigade de recherche, mooy caserne Samba Diéry Diallo, téye ko foofu, defeere ko, tëj ko. Loolu lañ jàppoon ne day yomb pour ñoom, ku noonu day yomb. Waaye bés boobu, bés bu ngeen ko dolliwaatee, billaahi, su boobaa du ngeen ci génnee comme ni ngeen ci génnee woon de. Xam nga sëñ Muntaxa moo leen sauvé woon. Xam nga ñun jàmm sax lañ bëgg, mais comme yéen bëggu leen jàmm, chaque jour yéen a ngi provoqué. Mais bés bu ngeen provoqué waatee loolu, wallahi du mel, dina raw comme bu mars ba nu mu meloon, incha Allah. Waaw, donc léegi moo tax tey tamit ñu créé waat, ñu bëgg a créé waat beneen dossier, dem def ay provocation, jàpp garde rapproché Ousmane Sonko yi pour nit ñi jéem a réagir, ñu utaat beneen dossier. Te pourtant ñaari parti yëpp kenn ku nekk gaañ nañ la. Mais ndaw soosu di Fatou Dione, nekk xawma envoyé spécial, xawma ñu ne conseiller spécial, xawma chargé de mission, xawma lan présidence, moo dem yebal ay nit, ay frère am, pour ñu yuuxoo Ousmane Sonko naan ko ay Adji Sarr. Mais lu tax yéen waa APR, lu tax ngeen ñàkk jom? Lu tax amu leen argument? Lu tax du ngeen attaqué Ousmane Sonko ci programme, ci argument? Mais yéen Adji Sarr ngeen jël daf ko arme doomi jàmbur. Bàyyi leen doomi jàmbur ji, ñàkk ngeen jom. Dem leen jëli seen doom yi ngeen làq. Ngeen jël doomi jàmbur def ko arme di ko xeexee. Lu ñu wax ñu ne Adji Sarr. Ñàkk fayda, ñàkk jom. Da ngay gis ay ministre sax ñëw toog ci plateau télévisé comme Mame Mbaye Niang, ah, cet imbécile là, ak ay Malick Ndour alias Anita, góor jigéen boobu toog naan Adji Sarr, Adji Sarr, Adji Sarr, Adji Sarr. Yéen a ñàkk jom te ñàkk fayda. Dem leen uti ay argument. Ñun débat xam-xam lañ bëgg. Ñun wax ci agriculture bi, wax ci développement, ñun loolu lañ bëgg. Wax nan la ñuy def ba xeex chômage bi nekk Sénégal, ndaw yi mën a am liggéey. Mais ngeen ñàkk fayda, ñàkk jom. Léegi Fatou Dione boobu noonu moom moo yebal ay frère am pour ñu dem attaquer Ousmane Sonko. Léegi bi ñu ñëwee di attaquer Ousmane Sonko, mais dañoo xeex, ku nekk am ku gaañ sa morom. Ñoom nu ñu amee ñu gaañu, noonu lañ ñële amee ñu gaañu. Léegi nag comme Fatou Dione chargé de mission la à la présidence, ah mais bu porter plainte dañuy dem jëli ko.
Ñu dem jëli ñoom limousine ak ñoom Momo quoi, ak ñoom petit di jaay doole. Mais restez calme, restez serein. Xam nga, bu leen fi nekk sax di jéem a def dara. Déglu leen kilifa gi, le président Ousmane Sonko, mu xool nan la ñuy lijjantee ñooñu ban bàyyi leen. Mais loolu yëpp Macky Sall moo nekk ci gannaaw ak Moussa Fall ak ay Antoine Diome. Comme ñoom dañoo ñàkk jom, c'est des comploteurs. Xam nga, ñoom xam nañ ne Sénégalais yi Ousmane Sonko lañ bëgg. Léegi nee nañ violence lañ bëgg a xeexee ak Ousmane Sonko. Te xam nañ ne luñ oote woon marche, je le répète encore une fois, bés buñ ko fi woote waatee tamit luy tooy ci ñoom lañ jógee. Waaw, jënd na ay armes de répression, armé wu jusqu'aux dents, jàpp ne war na mën a fayu. Mais bés bu tëggaatee combat boobu, billahi wallahi wa tallahi, loolu mooy nekk cooki fin bi. Voilà. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.